La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa bi kalaami asfa sudur alqawmi almuminina mughniyan an lawmi. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Santaat nan sunu Borom subhaanahu wa taala, njukkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellowaat ak tagg aku kañ Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, noo ngi fii ci Jolof. Fan ci Jolof? Mooy ca ginnaaw Gasaan, wala kon diggante Gasaan ak Thiel, nekk ci tool yoo xam ni moom la Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir sanc, tudde ko Hisnul Abraar. Waaye moo waral it gor bi nga xam ne daf ko woote, ñu fas yéene ñëwaat fi ak yéen. Bayit bi ma jiital léegi, Sëñ Tuubaa da cee tudd ñett yoo xam ni dafa mel ni boo ko boolee mooy doon ak murit, mooy xidma, hadiya ak bëgg, mooy xubbu, xidma, xubbu, hadiya. Yett yooyu yëpp, mbokk yi, boo ko boolee day mën a firi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxan: saydul xawmu xaadimahum, ki gën a sangu ci mbindeef yi mooy ki leen di liggéeyal. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdou Xaadir mii nag, mbokk yi, wax naa ne ku ñëw fii ci tool yi di nga xam ni liggéey bu tedd bi fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, moom mi ngi ciy bàyyi waar wu rëy. Waaye mbokk yi, mu di ci wax wax ju am solo joo xam ne mat naa bàyyi xel. Dafa wax ni su doon sama jëmm ji rek kenn du fi ñëw, waaye dama ko woote ngir Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa yi wuyu si ngir Sëñ Tuubaa. Loolu lii firnde ji, mbokk yi, xool leen fii ni mu yaatoo. Fa ñu bayan daawaati jéeg ak fan bay daaw ak fen bay ren, fenn bokku ci. Ren jiit gis ngeen ko nii ngeen gise mbooloo mi, ñu fas yéene goraat gor bu yeer. Suuf sii kenn mus koo bay, sëñ bee ko jëkk bay. Kon moom daa dem foo xamante ni kenn mus koo bay, mu fas yéene koo bay ba mu àgg, waaye lam cay ñoral mu di ko wëlbatikuwaat di ko jox Cheikh Mamadou Muntaqa addee Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, kon jàpp naa ni kuy wut exemple man nga koo am ci Sëñ Basiiru Mbàkke Sëñ Abdou Xaadir, waaye képp koo xam day wut royukaay it war nga koo mën a am ci Sëriñ Basiiru Mbàkke Sëñ Abdou Xaadir. Ndax lii mu def, jàpp naa ni liggéey bu rëy la, ndax nit ñi, ni ma ko waxee, dañoo am maru liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Moo tax saa yee ku woote liggéeyal Sëriñ Tuubaa te nit ñi yër ba yëg ni lii liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, dootuñu ci am sago. Mbokk yi, xoolal bokk yi ngeen di gis, bàyyi seeni kër, bàyyi seeni warab, mooy warabi liggéeyukaay, bàyyi seeni place fii sori lool, waaye dañoo bàyyi lépp ñëw di yenn fii, di fi fanaan, di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ni ngeen ko gisee ca dal ya, nga xam ni kenn ku ne day wut rek fu mu tëdd ba bët set, mu daal demaat ca waar wa. Mbokk yi, kon lii lu am solo la loo xam ne war nañ cee gën a góorgóorluwaat, rawatina noonu ñi nga xam ni dañoo doon ay ndaw, rawatina noonu ñi nga xam ni dañoo yaakaar Sëriñ Tuubaa. War nañoo xam ne kon yoon wi yoonu jëf la, waaye yoonu xidma la, waaye yoonu ibaada la. Kon al ibadatu wal xidma moom la Sëriñ Basiiru boole fii, ndax nii ñu leen ko wane noonu la amee ca biir daara ja ay donga yoo xam ne ni daara jaa ngay riir ci njàngum alxuraan, daara jaa ngay liir ci njàngum xasida, daara jaa ngay riir ci ab yar, ci ak taalibe. Képp ku fa ñëw di nga gën a xemmemaat doxinu Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk yi, damay ànd ak yéen rek dugg ci li nga xam ne mooy biir tool yi, wanal leen ak mbokki taalibe yi lépp loo xam ne ab xew-xew la fi. Gis ngeen ko noonu, xam ngeen fii nag déjji ëkk moo fi am. Sëñ Jili bu la àndal ci caméra bi. Sëñ Jili, déjji ëkk, yaakaar naa ña ngi ko gëj a gisee ca Xelkom, waaye bu ñu demee fee di nga ko gis. Mooy kon dañuy fekk garab gi, xam ne lii garab la, ñu déjji dagg garab gi. Bu ñu daggee car yi, dagg bànqaas yi, waaye fas yéene li nga xamante ni mooy déjji ëkk gi ba mu àgg, ñu daal di koy lukkat tool bi nag door a valable ngir ñu mën koo ji. Nañ ànd ak Sëriñ Jili, su ko defee lépp loo xam ne xew-xew la ci biir tool yi, danañ fexe ba wan leen ak moom, rawatina liggéey bu tedd boobu. Jërë ngeen jëf.
أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنة. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنة. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهاجر الوفي. فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماحي الملام.
سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارعة على الذي آتيته مدادي مزمن مع صفا ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ومن مدادي قل له ما شاء يا من له أوجه الإنسان. يا ربنا صل صلاة تيرا مع سلام لغداك خيرا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, niñ leen ko xamal rek, noo ngi fii ci tool yi Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir, ci tool bi nga xam ne mooy Hisnul Abrar. Niñ leen ko waxee woon bi ñu duggee ci tool yeet, gis ngeen liggéey bi dafa doon ay groupe yu yaatoo yaatu. Serigne Ngounda Fall fekk nañ ko mu ànd ak mbooloo mu takkoo takku. Waaye Serigne Ngounda, gis nañ ni yéen a ngi ci waar wi, macha Allah, ba ñu ko tàmbalee ba léegi. Sëñ Ngounda, Pastef bu mel nii, ana lan nga nu ci mën a fàttaliwaat ak lan ban yëg-yëg ngay am boo ñëwee ci liggéey bu tedd bi nga xam ni sa maam ju tedd ja moo ko doon defal Seexul Xadim, waaye tey Yàlla dogal ngeen di ko defal mboolem ku nekk fi ci njabootu Serigne Touba gi, rawatina bi nga xamante ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir moo ko woote?
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu baax di la ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa di Cheikh Mamadou Fadilou moom Serigne Abdou Sakkour. Noonu la ñuy yeggee suñu nuyoo ba ci suñu kilifa ak yoonu murid Serigne Mamadou Mountakha ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Waaw, ndigal lu mel nii day yaakaar naa duñ ne guleet ci ab Baye Fall, ndax ab Baye Fall moom ku ko xam-xam ne dafa tënku ci ndigal. Ndigal nag li ku ci tënku lenn rek moo la boole ak moom, muy jógal nga jóg, bàyyil nga bàyyi. Kon nag bu ñëwee fii nga xam ne nii lii moom ku ne xamee ne ko ab Baye Fall, muy ruuj bi nga xam ne ni moom la ñu jox sëriñ bi, mu ñëw ànd ko ak mboolem ñi nga xam ne ni ñoo fi nekk ñu liggéey ak taalibe yëpp, ñu ñëw fi liggéeyal sa Sëriñ Touba ci ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Mountakha jaar ci Cheikh Mouhamadoul Bachirou. Loolu daal mooy ndigal li nga xam ne moo ñu fi indi. Taxawaay bi nga xam ne moom la ñu taxawee it saa su ne mooy li nga xam ne moo war ci ñun, ndax ndigal li moom li feeg matul rek amuñu beneen yitte, amuñu beneen aajo. Ndax ab Baay Faal moom dafay nekk koo xam ne nii ci ndigal lay dox. Kon saa yu kàddu ndigal jógee rek war naa xam ne kàddu gi ko yeew pour mu yeewiwaat ko faaw mu wàccoo ak ndigal loola. Waaw, kon nag ñun moom amuñu lenn lu dul taxawaay bi nga xam ne nii rek moom la sëriñ bi bëgg. Saa su aajo jooju fajoo nag ñu daal di delluwaat di ko déglu, waaye nag duñu yeewi ko ndax dañ ñoo takk ci buum, te buum gi duñ ko yeewi, dañ ko yolomal rek ñu delluwaat ci yitte yi. Waaye saa yu sëñ bi soxlaa bu ñoddiwaatee buum gi rek ñu wuy si ko. Waaw, loolu nag moo ñu indi fii.
Maanaam ba ma doon defal xayma bi ngeen tàmbalee ak léegi, ndax jàpp nga ne tool yaa ngi sori wala li des bëreetul?
Waaw, biñ tàmbaleeg léegi ñi ngi dox bu baax a baax, macha Allah. Tool yi moom sori na bu baax a baax a baax, parce que ajjuma lañ xëy boo xam ne xëy nañ ajjuma, waaye ñun ñi xëyoon ajjuma booba bariwuñ, mbooloo mi ñëwaguñ. Waaye bi ñëwee, bi mbooloo mi ñëwee ci ajjuma ji, ñu xëy tàmbali ci samedi ji, dox nañ dox boo xam ne moom macha Allah. Tey bi ñu xëyaatee tamit doxaat nañ dox boo xam ne wax dëgg Yàlla sori nañ bu baax a baax a baax. Mën nañ daal incha Allah liggéey bi moom fi mu ne ñu ngi koy jekku, ñu ngi koy jekku bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, waaw, ñu ngi koy jekku.
Waa kay, jërëjëf Serigne Ngounda Fall, macha Allah, am na solo, kàddu yi am na solo. Noonu ma leen ko waxee, mi ngi jiital mbooloo mu am solo ñu àndandoo di liggéeyal Serigne Touba. Ni mu ko waxee léegi, buum gi leen yeew mooy buumu ndigal, du tekki ko benn yoon. Xanaa kay day lii day mat yolomal ko dellu ci leneen, waaye du tekki ko benn yoon. Ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax, di njukkalaat maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon mbokk yi, noonu rek lañ ko fas yéene ànd ak yéen incha Allah. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey noo ngi ci tool yi, noonu ma leen ko waxee woon.
Dégg ngeen sikkaru Baye Fall yi, comme niñ leen ko waxoon rek. Xam ngeen ni dal ya day ay dal yu wuute yu bare bari. Macha Allah, ñoom ñëpp ñu ne ci waar wi, waaye ñenn ñu ne dañuy ànd ak seenu njaboot. Gis ngeen ko noonu, saa yuñ songee benn ëkk rek daal di cay ne. Sëñ Malick Fall la ñu tàllal sunu micro, su ko defee dinañu leeral moom ci kàddu yi kilifa gi nga xam ne moom lay waxal, incha Allah.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax te di leen nuyu, di nuyu mbooloo mi yëpp, di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fa loolu wér, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda mu yàgg fa loolu wér, ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi Maam Cheikh Fall gépp. Waaw, liggéey baa ngi nii comme ni nga ko gisee nii rek, ñu fi ci Thiéyène Jolof ci ndigalu Sëriñ Mountakha Bassirou, mu jaar ci Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre, ñëw ci kër Sëriñ Abdou Sakkoor, ñëw ci njabootu Sëriñ Abdou Sakkoor, ka fa jiit di Sëriñ Fall moom Sëriñ Abdou Sakkoor. Ñun nag ñu ngi fii ci ëhlu Baye Ridial Fall, ànd ak Sëriñ Souhaïbou Fall moom Sëriñ Fall moom Sëriñ Abdou Sakkoor, ak magam ju baax ji di Sëriñ Amdi Fall Baye Ridial moom Sëriñ Fall moom Sëriñ Abdou Sakkoor. Nekk ni ci waar comme ni nga ko gisee rek. Waaw, jaar ci garab di ko déjjët, di ko dindi, di ko defar ba mu baax ni ko sëriñ bëggee rek, di ci fasal ñëpp nag tawfeex ak taysiir ci doole Maam Cheikh Fall. Ndax Baye Fall lii rek lañ ko xamee. Waaw, ñaq jariñu liggéey. Kon nag ñi ngi ñaan aji fajo waq di xawaa yi si ndam fii xidmati wa xam lu maaraamoo, Yàlla na ko murid am ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan ngeen yëkkati ko bu baax a baax ca kaw a kaw, barke Maam Cheikh Fall.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu mooy kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi sëñ Malick. Ñu ngi ci sant bu baax a baax, waaye maa ngi nuyu sama sëriñ bi, sëñ Moustapha Fall moom sëñ Abdou Sakour Fall, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ko ak mboolem njabootu sëriñ Abdou Sakour gépp ci barke Cheikh Khadim ak mboolem taaliba yëpp. Ñii ñu taxawal bokk nañ ci njabootu waa Darou Ndiaye. Sëñ Maam Daam Ndiaye nag moom lañ fekk ci waar wi. Niñ ko defee ci yeneen yi, fekk nañ mu ànd ak mbooloo mu bari, ñii ngi gas, ñii ngi dóor, ñii ngi buddi ay ëkk. Sëñ Maam Daam, yëg-yëg bu mel nii muy liggéey sëñ Tuubaa boo xam ni moom ku xool da nga koy gis, ku làmb daj ko, ndax aw ñaq la ñuy wetti di yëkkati doole di dóor ci ay ëkk bi muy deñ. Liggéey mel nii boo ci ñëwee, ana ban yëg-yëg ngay am ak ban soññee ngay def ci liggéey bi?
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ma taxaw ak sëñ Mame Mbaye mi nga xam ne sëtub sëñ Darou Assane la. Nu bokk nag di coordonné li nga xam ne mooy liggéey bii ñuy kër sëñ Darou Assane. Ngeen fekk nu fii ci waar wii ci tool sëñ Bass Abdou Khadir yi ci waa Darou Ndiaye, nga xam ne mbooloo mii ngeen gis nii njabootu sëñ Darou Assane la. Ñu ñëwal fi ñenn ñi. Yëg-yëg bi ñuy am nag ci liggéey bi mooy yëg-yëg bi sëñ Darou Assane amoon ci ginnaaw Seexul Xaddim. Mooy saa bu ñu déggee ndigal, benn yëg-yëg la ñuy am ci ndigalul sëñ Touba ak ku ko mën a joxe. Kon loolu mooy yëg-yëg bi nga xam ne moom la murid yi àndal. Yaakaar naa ci suba ba léegi, depuis démb ba léegi, ñi ngi àndandoo yor seeni xepp, baramin ak pikk ak peel, ngir ne liggéey bi ñuy liggéey looloo ko man, looloo ko man. Niñ koy liggéey nag mooy soo àggee ci ak ëkk wala garab, da nga koy gas, da ngay gas ba mu yaatu, ba nga am hauteur bi nga soxla. Su ko defee nga doog a dagg. Boo ko daggee nag ci suuf ba garab gi daanu, nga doog koo til, felet ko, doog a dajale ko ay sebbu. Noonu lañ koy liggéeyee ci waxtu wu mu ci mën a doon jamono bii, ak noonu lañ ko àndee. Jëwriñ yi nga xam ne mooy jëwriñ yi sëñ Mbacke Mariam yi nga xam ne moom la sëñ Bass Abdou Khadir jox liggéey bi, muy Cheikh Mbaye Diop ak Baye Modou Guèye, nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu kër sëñ Mbacke Mariam gi. Nun nu nekkal leen ci waar wi. Su ko defee kàddu yee cay des ñoom danañ ko mën a àggale. Waaye système bi li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci biir waar wi daal mooy baramin, xepp ak li nga xam ne mooy peel. Mooy fépp fu nu àgg ci ëkk moom, lépp lu fa nekk moom danañ ko fa jëlee, dajale ko ci benn place ba ku mën a ñëw jariñu ci.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ci waar wi ni ma leen ko waxee rek, fekk nañ fi maam Dame Ndiaye. Kàddu yooyu la dénk li nga xamante ni mooy mbooloo mi.
على الذي أعطيته أقلامي مزمن بأفيج الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ومن كلامي قل وتبشيرا يا من لنا أرسلته بشيرا يا ربنا صل صلاة نائرة مع سلام برضاك.
Ko waxee rek, xam ngeen ni mbokki taalibe yi jóge nañ fenn fu ne ci gox yi réew mi, rawatina dëkk bee di Touba. Ni ma leen ko waxee woon léegi rek, ñoom ñëpp kenn ku nekk def pas-pasam, def yitteem, waaye bàyyi léppam ñëw ci liggéey bu tedd bi nga xam ni Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdou Khadir moo koy taxawul Serigne Touba, muy daara ji nga xam ni ma nga ca ginnaaw Gasaan, macha Allah, muy daara ju am solo di Hisnul Abraar. Sëñ bi, fan nga jóge ak tur bi naka la?
Waaw, man ci jëwriñ yi waa kër sëñ Mbacke Mariama Ndiaye, ci waa Dóoru Ndiaye ci laa bokk.
Tur bi naka la?
Mouhamadou Gueye.
Fan nga jóge?
Maa ngi jóge Touba. Waaw, ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la sëñ Mbacke yebal. Waa Dóoru Ndiaye gépp rek.
Ñun ñëpp maanaa ni moom sëñ Mbàkke magu ci rek, waaye dafa amoon nag digganteem ak kóllëre sëñ Bass, kóllëre gu yàgg-yàgg, boobu sax nekkagul porte-parole. Ah, ñu koy doxal ba léegi. Ñu doxee nag ba lii ñëw ci loxaam, xelam daj ci Daaru Njaay, mu ni kër gu ne sa bunt ca maam sa moom ci xa war a jaare. Kon buntam ci Daaru Njaay mooy sëñ Mbàkke Mariamu. Buntu sëñ Cheikh, buntu sëñ Bass ci Daaru Njaay mooy sëñ Mbàkke Mariamu. Loolu waral liggéey bi mu ko amee, xelam dajul ci kenn ku dul sëñ Mbàkke Mariamu. Daaru Njaay yaatu na lool, waaye mu xam ne lu mu ko wax rek dana ko waxee bokkam ñu jàppale ko ci. Bu loolu amee nag, ci la ko waxee sëñ Mbàkke Mariamu, ci la soññee njabootam gépp, waaye bokkam yëpp itam mooy ñi nga doon waxal léegi almajlis Yusra boobu, ñooy sëti sëñ Daaru yi. Ñooñu itam ñoo yor daanaka wànqaay ci kër gi, ñoo ñëpp teew nañ fi ak taalibe yi. Moo tax mbooloo mi mel nii ak ñu takk lool. Mooy bi sëñ bi ñëwee sax di ko wax, daanaka mën naa ne sa xel mën naa dal bu baax. Ni nga ko bëggee daañu ko ni defee, daañu ko def baraw sax ni nga ko bëggee, ci loo xam ne du yàgg te dana sell lool. Loolu moo waral mu njaboot gi yëpp, gis nga leen ni ñu ñëwee, gis nga mbooloo mi ñu takk ko, naaj weeg tàngoor yëpp kenn faalewu ko, liggéeyu sëriñ bi rek la yittewoo. Bi nga xam ne moom sëñ Bass da koo jox itam, li mu wax bii rek la waxaat, dafa wax ni tool boobu de tool sëñ Tuubaa rek, jàpp leen ku ngeen fay liggéey, lu ngeen fa liggéey sëñ Tuubaa ngeen ko liggéeyal. Te damaa jàpp ne amul kenn ku jomba liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu moo waral ñëpp takku nag, mag, gone, ndaw, ñëpp rek maase ci liggéey bi. Di sant sëriñ bu baax a baax, ndax ñun wax Daaru Njaay ñun liggéey rek lañ xam. Ku ñu sant liggéey sax dañ lay gërëm. Suñ jëwriñ ju mag yi nga xam ne moom lañuy wax sëñ Bay, dafa daan wax sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma dañuy sarxu, day fu alal ju addiya ju bëree bëri dem jébbal ko sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, ne ko dañuy sarxu ndigal. Xam nga murit daa bokk ci li koy yëkkati muy am ay ndigal. Ndigal yooyu muy am di ci liggéey bokk na ci li yëkkati murit, di ko dëgëral, di ko jokkale diggam ak sëriñam mu gën a dëgër. Moo tax ñun tàmm nañ ko loolu ndeysaan, tàmm nañ ko, waaw, tàmm nañ ko, tàmm nañ ko. Jërë ngeen jëf, waaw, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.